Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. نجوا من السخاء والإفلاس والناس والجنة والخناس. نجاهم الحفيظ من تردد ومن شكوك والنفاق والولد. ازدادوا الرسول طاعة إلى طوبى لمن أتاه دون هوى.
Ñu ngi siyaaraat bu baax a baax tey ñaan Mbàkke.
Mu déglu, mu déglu.
Te gën a wér, barke Seexul Xadiim. Addi ji nag dañ ko dajale woon ci turu Sëñ Cerno mi mag ci njaboot gi ci ak doomam Sëñ Xaadim Xutba mi taawu Sëñ Seex Maam Balla. Bëggoon naa ñëw waaye xat-xat yaa ko tënk. Mooy kilifa kër gi yëpp, sëñ maam mi di jëwriñ bi ak njaboot gi ñoo ñu indi barkeelu ci liggéey bi. Di sant tey ñaan sa yàgg fi. Sëñ bi dafa wax ne addiya ji liñ ciy fas, fas gi dëgg-dëgg mooy nga yàgg ba li nga bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp nga mottali ko, ndax pour murit te jullit loolu war na ko yitte. Man day sama bëgg te mooy bëgg taalibe yi te mooy bëgg sëriñ bi nga yàgg fi Mbàkke. Fu ma mën di toog ci mbooloo, foo ma mën di nekk, man awma lu ma bëgg lu dul rek nga yàgg. Sëriñ bi loolu mooy ak bëggam. Lii nag àddiyee njabootu sëñ Maam Balla gépp la ñoo ko indi, ndax ku aju ci sëñ Maam Balla lii laa wax, ndax sëñ Maam Balla ca jamonoy sëriñ Falilu Daaru Mbàkke, Mbàkke gépp liggéey bu su mas a wootee sëñ Tuubaa moo ko jiite, ci daan jiite ci soññ. Kon bu demee ba nga woote liggéey bi, njaboot gi dajaloo ci ñëw, war na. Te it fa suñu yéene mu dakk, fas yéene waxtu rek mu ñëw, naka jekki sëñ bi daana fi ñëw, waaye lii dañ ñëwoon day doonu barkeel boo xam day doo jëf jëf, ndax jumaa ji moom ni ko Seex Musaa Ka waxe mooy mujj gi ndigal, ku ci jëful awoo ndigal insa xayru raafixin. Waa ji ci sànni ab dërëm aw nit wala bëlëb buy faatu àjjanaay këram. Moo tax képp koo xamante ni bëgg naa dund wala mu bëgg a tekki wala mu bëgg dara, dana ci barkeelu. Ñu di sant bu baax a baax, di sant ci sa jëmm ji, ndax ñun dañoo mucc yow sago. Lii addi ji la. Am naa 100 bërigoy dugub yi ne fii ci wet gi, ñu ci kaw tali bi, xel koom la jóge. Donga ya ma àndal ñuy liggéey Sëñ Tuubaa, ñoom laa ko jaayante ñu def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, di ñaan nga yàgg fi te wér. Man day damaa amul sago ci sa jëmm ji Mbàkke, wallaahi yàlla na nga dund Mbàkke, yàgg fi ba doon kiimtaan goo xam dañ naan lii yomb fi ci daraja Seexuna Ahmadul Xaadim. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, sa sax sa yàgg fi. Dugub ji sëñ Muntaxa mi ngi fii ci tëli bi rek, sama magasin bi ci kaw tëli.
Si am ngooñ moom joxe woon addiya.
Waaw kay, mi ngi.
300 saako.
Njoog.
Waaw, boo ko joxee.
Waaw.
Nee na loolu tamit fas yéene day sax ba faaw dee na.
Waaw, la ma la waxoon daaw rek ca ngooñ ma. Noppi na maa jaay ngooñ. Moom ngooñ moom noppi naa koo bay di ko jaay. Dugub ji it mi ngi noonu, tey noppi na maa jaay dugub. Waaw, dugub ji mi ngi fii, nañ ko def ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Tey fas naa yéene noppi naa koo jaay. Gerte gi dana dikk bu soobee suñu borom. Waaw, fas lépp daal fas nañ ko yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu dem ci liggéey bi. Waaw, bu ko defee njaboot gi daal sant nañ bu baax. Sëñ Seeru daal mi ngi nii nag moom. Woofu na njaboot gi, yaatal na njaboot gi. Sëñ Xaadim it mi ngi sant bu baax a baax, ndax taalibe yi nekk Kër Mbir Ndaw ak ña nekk Baye ak Xabbaan. La ma waxoon daaw it rek, sëñ Cheikh Maam Balla moom ku aju ci njabootam war a mën a fonk liggéey Sëñ Tuubaa, ndax koo xam ne sëñ Fallu laa jiitaloon ci liggéey jumaa ji. Waaw, nga xam ne lañ mujj a teg ci doj ba mujj a teg ci jumaa ji bokk na ci ñëpp sëñ Fallu santoon. Kon ku aju ci moom rek war ngaa mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, rawatina nag njabootu sëñ Maam Balla yëpp. Moom daal sant nañ bu baax a baax, Mbàkke.
Amati na mbégte bu baax a baax. Pësteef rek moo am solo. Pësteef am na yitte ju rafet. Waaw, am na yitte ju mat ak yéene ju rafet. Moom am na ci mbégte lool. Moom xolam sedd na ci jotaay bi. Mu ne suñu yaakaar ne day doole ñaan bu baax. Suñu borom muy def ak dindi. Mu gën leen a gàttandoo tawfeex Sëñ Tuubaa. Ba lépp gën a yéwén, gën a barkeel. Jërë ngeen jëf.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.